Bu ñu demee ci Naylul Awtaar bu as Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, ca paas 119, dañ fay fekk mu naan ku taxawal guddik Laylatul xadar, taxawe ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal ko bàkkaaram ya njëkk. Ba tey mu ne, ba tey yonent bi nee na ku julli ci guddik Laylatul xadar ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, alhaakumu takaasur benn yoon, xul huwa allahu ahad ñetti yoon, ku julli loolu guddik Laylatul xadar, Yàlla dana woyofal ci moom sukuraatu dee, Yàlla dana ko yëkkatil mbugalu bàmmeel. Ku julli ci guddik Laylatul xadar, duñ la mbugal ci bàmmeel, doo gis sukuraatu dee ju metti. Yàlla dana ko jox 4000 kër ay njenne ci àjjana. Kon julli gi julli gu mat a julli la ci guddik Laylatul xadar. Sëriñ Souhaïbou indi ko radiyallahu taala anhu ci ne.